Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Jokkel. Kirikou moo ci daje ak Baba Jaxal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jange ñala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o waag ne robantele. A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o waag ne robantele. Ila sangoy.
Jërë ngeen jëf suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ca tey ñu ñëw fii ci Pikine seet si ndaanaan champion, xale bi nga xamante ne dafa nekk ci yoon waaye war a jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Talfa. Combat bi bëri coow lool, mun nañ ne le 12 incha Allah combat bi bokk na ci combat yi ëpp coow. Coow li na li ko waral kenn xamul lan la, mais ci biir combat bi nee nañ Pokola amul li nga xamante ne mooy encadrement. Lu tax mu jugee ci liis ñëw jël ci ki nga xamante ne dafa am défaite, am ñu ne loolu amatul ci làmb. Moom it dina leeral loolu, ñàkk adversaire la wala Talfa moo fi sës, wala dañ ko fay cachet boo xamante ne amaana fayaguñ ko ko mu jël ko. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Pokola wala Pokomba.
Waaw, boo wax rek noonu la. Pour maa lay fay bu baax a baax, di nuyu Sénégal, monde entier, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, di nuyu kilifa aada yi, kilifa diine yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, baale bi yëpp maa leen di nuyu, yëmbal jàmm gën sam-sam yëpp maa leen di woo si combat bi, di leen nuyu, di si woo baale bi yëpp, waaw.
Ayca, ginnaaw bi nga nuyoo, da ngay fàttali gars yi li nga xamante ne mooy palmarès bi.
Waaw, palmarès bi bëri naa samay morom, daanaka jeexal naa samay morom. Mais samay Instant bi su ma juumul maa ngi si ay 12 combats rek su ma juumul.
Si ñaata combat? Ñaata victoire?
Su ma juumul am naa ay 11 victoire yooyu wala.
Ñaata défaite?
Deux défaites, waaw.
Say morom yëpp jeexal nga leen, lan moo tax nga resté waat ci say morom?
Non, parce que grand yi ñoo ma nangul jël làmb, noonu la rek, grand yi ñoo ma nangul jël rek, waaw.
Comme ñan?
Waaw, grand yi bëri na si, du ma si wax kenn di la may coow, xam nañ ko ñu ma war a bëreel bu baax a baax a baax, xam nañ ko bu baax.
Est-ce que doxoon nañ sa diggante ak grand yi wala toogoon nga ñaan sens li nga xamante ne mooy sa grand yi?
Waaw, toog naa leen ñaan naa leen sens kay.
Comme kan ak kan?
Ñoom ñu si bëri cité woon naa leen, Raglos Coins, ñoom ñëpp, ba si Zarko, ñoom ñëpp cité woon naa leen, waaw.
Mais sa combat ak Zarko ay jamono gars yi daanañ ko fi woon dox.
Ankay, ñu ngi ko doon dox kay.
Ci kan la yàqoo, ci yow wala ci moom wala ci promoteur bi ko doon dox?
Ah, man déggaatuma si dara daal, waaw.
Yow lan nga ci am?
Ah, xam naa gars yi moom dañuy ëpp la, xam ne moom fii moom mooy loolu, xam naa ñu dem xooli leneen quoi.
Maanaam fii du yooyu.
Waaw, biir yooyu quoi.
Bii dafa xeere.
Waaw, dafa xeere, waaw.
D'accord, gars yi nee nañ amoo encadrement bu baax, lu tax nga jël ki nga xamante ne mooy Talfa?
Waaw, fii ku si nekk ak sa làmb, ku si nekk ak sa gis-gis ngay wax rek. Fii moom ku si nekk ak sa gis-gis, làmb moom noonu la, xam nga tey jii mënoo toog di xaar quoi. Waaw, mënoo toog di xaar loo xam ne nii xamagoo kañ lay ñëw, mais Yàlla baax na, ñu ngi si aar bi rek, Yàlla baax na, bu ñu waree yegg si gaay yi dañuy yegg si gaay yi.
Maanaam dañ laa fay kase boo xamante ne amagoo ko ci làmb.
Kese de, mais bu ñu waree yegg si gaay yi daal dañuy yegg si gaay yi, waaw, te foofu lañ bokk sax.
Te lan moo la koy may?
Ah, lu ñu koy may gis nga ko mooy lii rek, nekk suñ lu ñu war a nekk, entraînement sérieux, contact bu baax, loolu kese moo ñu koy may, waaw.
Sa diggante ak Talfa, masse bi nga jël, say coach ñoo ko liggéey ak yow wala yaa ko bëggee noonu? Ndax keroog signature bi bi mu jeexee nee nañ Pokola dafa xaw a tuuti.
Maanaam damaa tuuti wala damaa jël masse?
Non, nee nañ damaa xaw a wàññeeku.
Waaw, mais lamb la rek, lamb la rek, ku si nekk ak lu ñu lay préparé rek, lamb la rek, waaw. Lu may waxoon la, ëpp ma gabari taxul nga ëpp ma doole, waaw.
Maanaam yow doole biir nga yor.
Ah, xaw ma daal, mais ëpp ma gabari daal taxul nga ëpp ma doole, waaw.
Lan moo tax yéen ñaar combat bi dafa bari coow? Yéen ñaar fu ngeen daje xeex, fu ngeen daje xeex, lan mooy seen problème? Lu xew?
Non, pourtant dañuy neexal noonu rek, dañuy neexal noonu rek, làmb la rek.
Da ngeen di soobis.
Waaw, dañuy, waaw kay, noonu la demee, dañuy neexal rek, waaw.
Ana njaxas bi?
Njaxas bi mu ngi fi, mu ngi si biir.
Nee na moom dalay duma, dalay daan, mu neex la mu naqari la.
Talfa moom xam na ni combat yooyu, combat bi ak combat yooyu du bokkul wax. Moom bu waxee ne moom daf may duma, moom loolu moom loolu waxul lu am.
Wax ji kay dañ koy rafetal, sa li mu wax dégg nga ko.
Damay duma daan ma, loolu bu ko waxee loolu mënul la. Talfa day bataille psychologique rek, lu mu bëgg ñëpp xam nañ ko.
Lan la bëgg?
Luñ bëgg lépp xam nañ ko, day bataille psychologique rek.
Danaa bëgg a nax.
Waaw kay, kon yaa ko wax nag, mu ngi noonu.
Lambu naxante la.
Waaw, mu ngi noonu, naxante nag, mais booy nax, xam nga da ngay nax koo xam ne nii yaa ko ëpp, yaa ko dàq foo bi, wala yow li ngay def yow yaa ko dàq, wala yaa ko ëpp sañ-sañ. Booy nax da lu muy bañ la ñuy def, mooy dama nag moom dañuy bëre, dañuy xeex, lu ne si moom laay feeñal.
Lan ngay feeñal noonu?
Moom lu ne si moom xam na ko, bu la duus yeggee na feeñ.
Maanaam yow kot nga ciy def fu mu toll nii.
Kot laa si te boole ma seeg dara ak wax. Talfa combat bu ma, waaw, wax baaxul sax, mais combat yi ma jóge sax moo gën a, ñoo ko gën a wopp fuuf si lépp.
Ayca, combat bi mun nañ ci xaar mu yàgg wala day gaaw?
Si lépp lañ préparé ñun, si lépp gis nga course yi, si lépp lañ ma préparé, mun préparé mu gaaw, préparé mu yéex, si lépp lañ ma préparé.
Da ngay nangu mu diriger la wala yaa koy diriger?
Man moom bëre moom, wax dëgg Yàlla moom, man moom wax dëgg Yàlla moom dem de moom lu ñu ma conseillé laay kii. Mais yow toog nga gis Talfa ñi may contactal, xaaj bi ñi may contact, ponkal yi may dalatel, ëpp si doole kenn, ëpp si doole kenn, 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 kenn. Yow teg nga si sa bët, ëpp si doole kenn, gën a see coriace kenn. Kon làmb la rek. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla muy may ndam, Yàlla may ñu ndam le 12, incha Allah.
Maanaam yow le 12 incha Allah conseil ngay bëre, consigne.
Conseil laay bëree kay.
Bu ñu nee taxawal xaar ko nga taxaw.
Sans départ rek, lu ma taxaw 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 taxaw, xam ne man ak moom bu ñu jàppantee ñu xam ne weccatu bëree bokkul.
Bu ngeen xeexee.
Waaw kay, xam ne weccatu bëree bokkul. Talfa gënul coriace ñi, gënu leen a coriace. Barki Yàlla, kii suñ mag la, gis nga ko, bu ñu amee combat day bàyyi yitteem, bàyyi léppam ñëw, duñ gis nga buy contact ak man day mel ne sax comme kuy xeex ak man. Mais loolu yëpp pour boo demee si biir fee ne arène nationale yi nga xam ne day yomb si yow. Waaw, loolu kese la.
Lan la la combat bi jaral? Dugg na fi am ndam, gis nga saa buy wax rek day wax ci li nga xamante ne mooy combat boobu. Combat bi lu mu la jaral?
Xam nga moom tey jii nii, moom tey jii wax dëgg Yàlla, moom ba muy bëreeg paa bi, barki salaatul faatiha, xale yu ndaw yi nekk fii sax, xale yu ndaw yi, xale yu ndawaat ndawaat ndawaan yi sax dañ doon wax ne ko paa bi Talfa xeexul. Billaay wallaay taala, ba muy bëreeg paa bi soxom mu ngi nii, sama seede la, bu waaye igri bi yëpp samay seede la, ñëpp wax paa bi bul xeex. Mais tey jii nii lu passé la passé, ñun fàtte nañ defet boobu. Le 12 ñun moo ñu ñor. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay taala, ma wax la, le 12 gars yi dañuy làmb de. Billaay wallaay taala, dañuy làmb.
Nii nii làmboo leen le 12 ngeen di làmb.
Dañuy làmb laa la wax.
Tàmbali ngeen.
Tàmbali nañ, mais le 12 lay gën a leer, dañ koy jëli.
Mais dañuy faral di wax naan Parcelle, Pikine yabul Parcelle, da ngay freiné loolu.
Loolu daa am, maanaam tey jii am na loo xam ne ni gis nga dafa jarut a wax ay Pikine yebul Parcelle ak ñun lu ñu defal def yëpp, loolu ñoom ñoo ñu ko def. Mais fekkee dëgg la kay, boo yaay fi kay ñoom nañ ko boo yaay fi léegi nañ xool ba le 12 kay, incha Allah. Le 12 Le 12 lépp dina leer.
lépp day leer.
Le 12 lépp dina leer.
D'accord, signature bi jeex, ñu gis ngay daw. Talfa nga doon dàqee wala lan, da nga doon daw def say jeu wala lu xew?
Non, kooku man moom wax dëgg Yàlla taxuma woon loolu, moom taxuma woon jug sax man moom loolu moom, waaw mooy loolu. Daa am sama benn booy bu ma doon daw di ko jëli, mais nekkul moom laa doon dàq, waaw.
Jacob, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Pël.
Ba am nga jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Combat Talfa Pokola, lu mu leen jaral?
Lu bëree bëri.
Comme lan?
Lépp rek.
Waaw, comme lan?
Waaye lépp rek, lu nga gis rek, lu laa ba laaj ñu def ko. Combat bi moom dañ ko soxla. Muy noonu, comme dañ ne Pikine yebul Parcelle, loolu moom ñun xale yi ñoo koy jeexal, incha Allahu rabbi.
Taxaw ngeen pour jeexaloo?
Incha Allah, su neexee Yàlla.
Kañ lay tàmbali?
Le 12, après ñu demaat ci le 16, ama ñëw confirmé waat, waaw, incha Allahu rabbi.
Maanaam confirmation ngeen indi yéen.
Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal Pokola jàmm ak wér ak wér la rek. Waaw, lu combat bi laajte rek ñu ngi ci.
Mais Talfa saa buy wax rek danaan day duma ki nga xamante ne mooy Pokola, da koy daan.
Pokola, Talfa xeexul.
Da ngaa jàpp ne gëm-gëmam lay waxee.
Non, Talfa xeexul sax. Taxaw amul fit sax taxaw di xeex ak Pokola.
Lan moo tax amul fit taxaw xeex ak Pokola?
Da nga mos a gis ko encaissé droite Pokola? Kii daa bun revanche de, waaw.
Kon maanaam revanche lay bëre ji nii.
Ah, daa jar a wax. Moom xam na loolu bu baax sax, loolu da koy.
Xam na li koy xaar ci combat bi.
Bu baax a baax a baax a baax. Te lu mu laajte ñu def ko. Nekk entraînement moom duñ ko may jàmm. Nekk entraînement rek ko koy may. Dinañ ko entraîné loo ba mu su demee am, incha Allahu rabbi.
Ana nga yow nga ne loo bëgg a wax? Ziar naa.
Ma la Jacob 2. Avant maa wax dara, mbëri nañ ma jël ñu bëre. Loolu mooy dëgg. Mun ma fi jàpp booy di leen daan ceebi sew kuñ ma jox sama avance nga daw. Waaw, loolu premier message la. Di nuyu ñëpp nag, ah, di wax Talfa dafa bari wax. Booyam boobu noonu topp si ginnaawam mooy kii, mooy booy mbujara mbujam boobu noonu. Tamit indi esar le gaynam boobu. Booy boobu nañ ma ko jox ñu bëre. Jacob 2 ak Talfa numéro 2 kay du combat, ah. Barke maam Serap Fall laa la waatal, ma caw ko caw yi metti, Pokola caw saa waay le 12 lu metti. Voilà, loolu laa moon lu may wax, dama mer moo tax. Na ñëpp na jàmm am.
Laay kosu laay day sonn si ñun quoi, wax dëgg Yàlla. Laay Balde daanaka sax sama nijaay la, day sonn si ñun. Gis nga ko, day bàyyi yitteem, dañuy entraîné noo fii, entraînement yi métti, ñun ñëpp dañuy kaas, mais loolu yëpp suñ njariñ la bokk. Di ko nuyu, di ko waaw, di ko félicité, waaw, ndax moom yombul quoi, day bàyyi yitteem ñëw fii di sonn si ñun. Te ñun moom wax dëgg Yàlla daana bëri wuñu, bëri nañ, amuñu jàppale, am nañ jàppale, mais kuy sonn si ñun duñ teg lu metti rek, waaw, wala duñ bëggal lu baax la. Ñun daal kooku daal amuñu say fay, ñoo lay ñaan, waaw.
Combat yi nga comme ah.
Ñaari baat rek laa ci wax. Waaw, man moom sama wax bariwul quoi, ndax bu ñuy wax waxi bëre fii la fekk baax. Fii.
Fii mooy fan? Fii ñu nekk nii.
Non, mënoo dem benn écrit di jàngal waa Kër Fallaye bëre, mënul nekk. Dañuy wax naan nee na day xeex, nee na moo ëpp doole.
Kan moo wax loolu?
Talfa loolu la wax wala waxul lool? Ah waaw. Léegi bi làmb ja jotee le 12, bu sa waay simee ko, ñu xool ndëgam moo gën a jekk. Bu bëre ba jotee, ñu xool ndëgam moo dàq bëre. Bu xeex ba jotee, ñu xool ndëgam moo dàq xeex.
Maanaam yéen pare ngeen lépp.
Waxuma pour farde, mais kii ñu yor da nga ko xam, gaynde la, te boobaa dinañ ko wane ci kàttanu Yàlla, nañ ko daan jël bu rëy.
Kon ñoom ñaar ko ëpp problème nga bëgg a wax?
Ah, bu le 12 di nga xam koy am problème. Le 12 kii am problème di nga ko xam, waaw.
Maanaam kon ñi ñu bàyyi leen ñu signature rek ba le 12.
Dinañ ko daan.
Kan ngeen di duma daan? Da ngeen di changer affaire bi.
Li ci kanam rawuli bët.
Talfa moom keroog signature bi dégg nga ko.
Bu dee bëree, ñoo ko dàq bëree 1800 fois. Du li ñu du entraîneur a tax may wax.
Fan nga teg loolu? Waa, fan nga teg loolu?
C'est parce que dama xam ki ma yor. Gaynde la, te boo remarqué ñamu jot a bëreel, ñamu jot a bëreel ak Talfa mi bokkuñu sax. Bàyyi ko muy wax rek ba jour ba. Bu boobaa dinaa ñëwaat ba ci sa micro wax la ne lu ma la waxoon ci kàttanu Yàlla.
Naka ngay préparer combat bi par rapport ak yeneen combat yi nga doon am, wala yëpp même préparation la?
Non, préparation bi ak bii moom bokkul moom.
Am na différence.
Bii dafa metti trop.
Lan moo tax?
Non, bii kay dem dafa metti, dem sanguma noonu laa tëddee ak suuf seeg lépp. Billaay, bii dafa metti de. Barki maam sa waay.
Bii may la ja.
Dalay mooy loolu. Bari sax xam nga rek moom dafa nekk grand boo xam ne moom bañkat la moom. Moom gis nga ko bu demee si simple yi sax. Waaw, gis nga ko jàmbaaram lay demee, te amaana sax gis nga ni nga koy gëree fit bee dëgër sax, mais lu séeréer lu ko séeréer li jaral di ngemb sax moom du ko si def de. Kattanam jàmbaar ak dooleem rek, sarax ndongo daara war mu tibb ak dooleem rek. Waaw, moom noonu lay géemee ak ñoom de, waaw.
Bii moom dañ laa yéen lu diis. Maanaam combat bi moo toll noonu.
Combat bi pël di ko Pikine Parcelle la, ñoom ñoo ko wootee.
Maanaam dër bi la.
Dër bi la, te dër bi lay mos a doon. Lan moo tax Ama jël Franc te moo ko raw, man ma jël Talfa? Dër bi la, daa am lu ñu bëgg a lijjanti. Waaw.
Maanaam dafa am lu lëj loo xam ne faaw ngeen lijjanti.
Combat moom ak xam nga
Di si woo waa Pikine gi yëpp nag.
Laa léegi ma jox la benn secret. Xam nga moom kii mooy sama mag. Léegi moom xam nga combat moo kii dafa sori. Moo Caatu Yoff Gora Sock na jël Sokop.
Kañ la loolu?
Ba Alburax tëgg.
Kañ la kañ?
Même pas 2 mois kii pare na.
Le 12 bi rek Pokola daan Talfa ba dar ko ba mu jeex.
Pare nañ de. Gora Sock Sokop. Gora Sock.
Mais du ko.
Yéen ñaar du ngeen bokk bis yéen ñaar wala?
Day dara man may daan jox ko gemb bi wala boobu daan jox ma gemb bi vite fait la. Billaahi mu ngi noonu. Mais di si woo waa Pikine nag ñu ñëw jàppale ko bu baax a baax si bis bi. Waaw, ndax gis nañ waa Parcelles yi nu ñuy mobiliser, bàyyi ñu kenn lu ko dalee Eumeu Sène, Boy Niang, Sokh, mbëru Pikine yëpp, ñoom Ziza ak ñoom Boy Zil, ñëpp ñëpp ñëpp, mbëru Pikine ñëpp, ku mën a jàppale Pokola muy contact ak foo ko mën a jàppale pour mu daan Talfa, ñëwal def ko. Waaw.
Combat bi dina jaral quoi.
Ñëpp non, parce que gis nañ affaire yi nu mu demee te ñoom comme Eumeu Sène rek lu muy wax suñu papa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pikine soo laalee ginaar bi sax da ngay mel ni laal nga ñëpp. Talfa nag noonu la fa demee. Waaw, Parcelle nag instant yi nag.
Kon xew bi ku ci ëppale?
Ah, xew bi ñoo si ëppale, fii dañuy dox rek dugg. Pokola Pokola.
Di si woo waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di si woo waa Alba, maa ngi si woo waa Alba, di si woo Paquetas Fallo Alba, Omar Dabala, di si woo ñëpp, di si woo Mam Mané Gar.
Bàyyil booy tëj di nga woote. Séance d'entraînement yi faaw ñu ñëw ci. Séance yi.
Waaw. Non, côté dañuy bëgg a rey boo ñëwee fii. Gars moo nekk. Affaire yi daal moom pël daal boo bëggee dégg.
Yaa ngi dem diine.
Diine waaw, maa fay dem di si nuyu nag sama papa Malaw Seras, moom moo ma yoroon si diini bu baax a baax a baax. Yaa ngi fàttali sax. Merci pël, di ko nuyu bu baax a baax a baax Malaw. Moom ma yoroon si diini di ma teg lu metti. Waaw, di ma teg lu metti. Maa ngi si nuyu waa Malika bi yëpp, waaw, di si woo waa Yëmbal bi yëpp. Waaw, incha allah. Benn baraag bi yëpp maa leen si woo.
Macha Allah. Kon maanaam Pokola instant bi moom bu làmb ji doon suba suba pare nga.
Pare nañ.
Yàgg na.
Amatul xalaat.
Pël, ñun ay mbër lañ de. Bari sëñ Fallou Mbacke, ñun ay mbër lañ nag. Ñun ay mbër lañ de. Waroon nañoo dépassé fii, mais nag grand yi ni nekk si kaw nii yàgg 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 dañuy ñëw seen kaw. Buñ ko bëggee heure bii kuñ ci jëlul nii déwén dañ la fi bàyyi rek.
Wala day gën a métti.
Non, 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 dañ la fi bàyyi rek. Wóor na Yàlla dañ la fi bàyyi après yaay Si ponkali ay ñoom Franc, ñoom Reug Reug, ñun fa lañ bokk.
mujj. Fi bàyyee foo jëm kon? Yéeg directement.
Fa la ñuy yéeg, dañuy yéeg incha allah, billaay wallaay taala yi dañuy yéeg, ñun fa lañ bokk. Si gaa yooyu lañ dem te dañ fay rajaxe.
Léegi grand yi moom maanaam bu bii weesoo buñ la jëlul moom nañ jàpp ne dañuy xaar.
Kan grand yi? Lu tax ñuy xaar? Grand yi am na si yenn grand yoo xam ne nii ñun wax moo baaxul rek, mais tey jii làmb tey jii nii am na yenn grand yoo xam ne nii ñoom lan lañ dugal si làmb? Dugaluñ si dara.
Comme lan?
Dugaluñ si dara. Lan lañ dugalal làmb? Duñ jël. Tey jii nii xoolal làmb, am na loo xam ne nii da ngay xool làmb xam ne làmb ñun tey jii ñun moom rek lañ xam laal soxob. Ñun dañoo nekkoon xale, bu ñu demee bëre ji mbapat, bu ñu ñëwee wala dañ doon laaxatu, après suñu niyaay daf ñuy jàpp duñ dóor. Ñun làmb lañ tarbi, kon ñun bëre nit mënoo ñu si jaaxal jaaxal. Di ko mën a Talfa adversaire yi moom mujjee bëre ñoo ko gën a coriace, gën koo doon coy. Wax baaxul sax. Moom xamuma moom daf
Ñi nga bëreel ñoo gën a xotteeku mu ñi Talfa bëre.
Dégg nga, moom daf maa jël xamuma.
Balaa umpule.
Waaw kay, bu jour baa lay comprendre.
Mais gars yi nee nañ yaa juum wala moom moo juum.
Moom moo juum wala moo juum ba le 12 rek.
Le 12 lay leer.
Le 12 lay leer rek.
Bu arbitre wàccee loxo.
Waaw kay, bu am arbitre wàccee.
Bu ñëwee téye boppam.
Bu lan? Ñëw leen lan?
Téye boppam.
Ma fekk ko si ko. Bu ñëwee téye boppam ma fekk.
Bu ñëwee nga ñëw, bu ñëwut nga dem.
Dañuy daje rek.
Te bu ngeen dajee?
Biñ dajee lu waaye xam def.
Poko Mbaam, am nañu ne Poko Mbaam, lan moo waral Poko Mbaam?
Ah, loolu sur maanaam kii la rek, surnom la rek. Gars yi moom xam nga booy yi moom paren saay moom man moom gaan mooy loolu, xam nga man maay seen kaañ ak yooyu noonu. Waaw.
Maanaam da nga dul sonn wala lan la?
Non, nekkul kes, waaw, dama paren saay nag su ma si nekkee carrément nag contact moom du ma sonn, moo tax sa waay bëgg ma si nekk. Ndax bu ma si nekkee rek moom wax dëgg Yàlla man moom contact nii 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 day neex, ndax moom su ma si nekkee rek moom njëriñam, ndax bu demee si mbapat yi loolu moom da koy jariñ quoi. Ñun daal ñu ngi suñu liggéey pël, ñu ngi taal ñu nekk suñu ñu war a nekk, waaye giri Fallaye bi yëpp ñu ngi siy nekk di ñaan Amet Kaku général, ñu ngi koy ñaanal dimanche Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax a baax. Eumeu Senior Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Pikine daal bëgg ren Pikine bu bees tàq lañ bëgg a gis incha allah.
Ayca, am na solo, waaye nee nañ àdduna ku dul juum amul, erreur mënut a ñàkk, muy diggante sa ñaari nijaay. Soo amee conseil boo leen di wax, lan nga leen di wax?
Non, ñaar ñooñu moom seen diggante xajuma si de, ba ñu ànd fekkee ma ko de, man da nga may dugal si lu ma.
Diggante Pape Sarr ak Te bu ñuy àndaat Ku ci dugg yaa si.
Ak Pape Sarr. doo ko fekkee. Yaa si des, wax dëgg Yàlla ñaar ñooñu ba ñuy ànd, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla man damaa ñëw rek fekk leen seen ànd. Man moom bu may dugg damay dugg fu ma xaj. Ñoom ñaar daal ay waay lañ, xamante nañ bu baax a baax. Waaw.
Dañoo bëggante daal.
Waaw, di si woo Pape Sarr bu baax a baax a baax si làmb ji, xam nga làmbam la. Waaw, di si woo autorité yëpp. Maa ngi si woo Anta Babacar Ngom bu baax a baax a baax a baax, nee day jënd ay bologu bee. Di si woo kii nu mu tuddati, maa ngi si woo Daouda Mbow bu baax a baax a baax, di si woo maanaam ñëpp, di si woo kii Mortala duñu ngaaka. Waaw, Modou Gueye président stade bi ñu ngi siy woo, open presse bi stade lañ koy defee. Waaw, di si woo Papis Isibek, di si woo ñëpp daal. Open presse bi incha allah stade la. Di si woo ak Thierno Ndong Ba, di ngi siy woo bu baax a baax a baax. Waaw, di si woo waa Maris, mafia Zoxo bi maa leen si woo bu baax, booy Maris bi maa leen si woo bu baax. Lamb yi seen lamb la, ñu daal ñu jàpp si bu baax a baax. Waaw, incha allah. Waaw, di si woo Pape Gorgui Ndong bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi koy woo. Maa si waaw Pam Mbacke di ko si woo, di si woo mafia Tëngéej bi yëpp, Tëngéej bi yëpp, waa Tivaouane, wa ñoom Assane Seye, di leen si woo bu baax a baax a baax a baax. Jàmm gën, maa ngi si woo Babel, combat bi sa combat la, sama doomu ndey, di leen si woo bu baax a baax a baax a baax. Di si woo waa jàmm gën daal fi nga xam ne sama papa fa la juddoo. Di si woo waa ginnaaw raay, mafia prince bi, ñoom Papi Ndiago, Marème Naar, maa leen si woo bu baax a baax a baax. Marème Naar, naaru prince, combat bi sa combat la. Di si woo ñëpp daal incha allah. Waaw.
Ay ca mbokk yi, am na solo. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ne ko rek nii lañ koy defee saa su nekk, di béggee ñëpp, di leen jox dig daje ci yeneen daanaan, yeneen champion. Merci beaucoup.
Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tafa Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armée, Mathieu Préra war ci bëre ak Jokkel, Kirikou moo ci daje ak Baba Jaxal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jange ñala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaƴa njom na to fagere Babou Sarr mafatan o waag ne robantele. A xaƴa njom na to fagere Babou Sarr mafatan o waag ne robantele. Ila sangoyta.